Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Ngeen jëf ami fidèle internet du Sénégal Buzz 221, mbégte lay doon saa su nekk ñu leen di présenté suñu ay jotaay. Waaye laataa loolu dañuy ñuy ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine yi si réew mi yëpp, fépp foo xamante ni kilifa diine nekk na fa rek, moo xam muy murit, tijaan, laayeen, xaadir, ñaseen, ñi leen di ñaanal suñu borom bàyyi leen fi, guddal seen fan, wéral leen, ndax nee naa ñoom ñooy doole réew mi. Waaye bu loolu jàllee aussi ñi ngi nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, di ñaan Yàlla suñu borom si weeru safar Ramadan bi ñu nekk foofu, ndax foofu nee naa la ku def dafay dugg, ku deful dara dafay dugg. Ñëpp ñoo képp koo xamante ni nekk nga fa rek, Yàlla na Yàlla teggil natt bi ba nga delluwaat say mbokk. Ñi nga xamante ni aussi ñoo tëdd si lalu hôpital, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu jóg. Képp koo xamante ni am ko soxla boo xamante ni actuellement yaa ngi daw di ci toppale, Yàlla na borom bi yombalal la ko. Si loolu nag ñi ngi ñëw fi nga xamante ni tey moo di Géejawaay, fekk suñu benn yaay boo xamante ni nee naa kenn dootu ko présenté ci réew mi. Bu ñu waxee Badiane Mbossé, gis ko ci langue yu mag yi nga xamante ni macha Allah da koy def si wàllum jokkalante bi, moo koy gérer. Bu ñu waxee Badiane Mbossé, wax ki nga xamante ni moo di Sumbul, wax ki nga xamante ni moo di Buri Bàccali, macha Allah mu ànd ak ñoom ànd bu rafet, ànd bu am solo, mais aussi mu bokk ci série bi nga xamante ni moo di Laalaake, macha Allah dafa def liggéey bu am solo. Waaye balaa ñuy sori ci waxtaan bi dañ koy bàyyi mu nuyu. Badiane, ñu ngi lay nuyu.
Macha Allah, asalaamaaleykum, ziar ak màggal àdduna, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ziaral bu baax a baax, macha Allah. Yéen tam di ñaanal ñëpp jàmm. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seyduna Mohamed sangu sang yi, danaan jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Fallou, jërëjëfe Serigne Fallou, macha Allah. Sant nag sunu ñaari waajur bu baax a baax a baax, di ñaanal sama papa fa mu tëdd, Yàlla ko fa Yàlla yaatalal bàmmeelam ak bépp woy dawlu bu mu fa fekk ak ko fa fekk ci barke Seyduna Mohamed. Noonu laay ñaanale sama yaay gudd fan ak wér ak wérle, di ko ñaanal tubaarkàlla mbay, Yàlla yàgg sunu kanam, lu sama papa waroon dund Yàlla na ko sama yaay dund ba leen yéene ci moom yeggale ko, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di ñaanal ñi ci lalu hôpital yi, Yàlla na Yàlla wéral leen ci barke Seyduna Mohamed, barke sangu sang yi. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñooy ñi caabi féete ginnaaw te mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla la leen fa dugal, macha Allah, ak lu mën a doon, lu mën a xew, Yàlla na Yàlla rocci lépp yolomal ko, ñu fekk ci seen i njaboot ci barke Seyduna Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ku fa duggagul Yàlla boo fa dugg, ndax jombut kenn nag, waaye ku fa duggagul Yàlla boo fa dugg, Yàlla na umpub jaam, waaye ña fa nekkit Yàlla na leen Yàlla génn fa ñu ne, Yàlla yërëm way daw lii. Di nuyu sama njaboot, sama njabootu bopp ak àdduna bépp nag tubaarkàlla, di ñaanal ñëpp jàmm fépp fu waay nekk tey seetaan Badiane Mbossé di ko bégee, mi ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ak wérle ci barke Seyduna Mohamed sangu sang yi, macha Allah.
Macha Allah Badiane, nuyoo bi am na solo, mais dañuy dugg directement ci waxtaan bi. Tey jii nii buñ la doon laaj kan mooy Badiane Mbossé, loo ñuy tontu?
Waaw, Badiane Mbossé moom benn yaay Fall la, benn doomu aadama la boo xam ne tubaarkàlla ku doylu, ku dal, ku xam fi muy teg tànkam ci lu baree bare, macha Allah tubaarkàlla, ku bëgg waajuram, bëgg njabootam it nag tubaarkàlla, te doon koo xam ne tubaarkàlla nit ku am jom, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais aussi Badiane Mbossé dañ ko doon gis maanaam comme en tant que géwal, ñu koy gis si ñi nga xamante ni ñooy ay géeram, ay xaritam, muy ànd ak ñoom. Ñu jékki-jékki gis Badiane Mbossé di ko commencé gis ci clip yi ak ci série yi. Lan moo inspiré Badiane Mbossé à ce que mu ñëw dugg si milieu bi nga xamante ni mooy milieu cinéma? Maanaam lu mu jàng la, wala soit bëgg-bëgg la, wala soit nit ñi dañ ko gis, maanaam producteur dañ ko gis xam ne kii am na talent boo xam ne am na lu muy joxe, ñu jël ko si série yi?
Non, moom Badiane Mbossé dugg fa, ñoom ñoo ma dugg. Man booy seet théâtre laa njëkk a def avant lang xewee ngénte yi, ndax sama yaay mook Pape Babou Faye ndam si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm, ànd nañ fu ne, macha Allah tubaarkàlla, mu yàgg lool tubaarkàlla. Sama yaay théâtre na, taasu na, macha Allah, ndax loolu dafa nekk suñu deret. Man samay nijaay yëpp macha Allah Sorano la ñu bàyyi ko. Sama nijaay tàkkay, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana te yéexe ñu. Sama nijaay Kuli Mbay, macha Allah, bari na sama famille boo xam ne tubaarkàlla ñëpp Jaar na Sorano te ay artiste théâtre kat lañu. Man théâtre dafa nekk sama deret, art bi dafa nekk sama deret, lu mu ci mën a doon rek tubaarkàlla wëriwu ma ko, moom moo ma wëri, ndax dama judd fekk ko fi muy rogalaat ci sunu ëtt. Mu doon loo xam ne tubaarkàlla ñi koy jàngi ak ñi koy dem di ko wuti bokkul ak Badiane Mbossé. Badiane Mbossé théâtre bi da ko juddlu, taas yi da ko juddlu, woy yi ak aar bi lu mu ci mën a doon, géew yi may def dama cee juddlu, ndax sama yaay tubaarkàlla macha allah ku ko xam xam ko ci loolu. Muy nekk loo xamante ni nag don la bu nekk ci man, nekk lu ma for. Da di nag théâtre bi la nit ñi xam nii di ko soog a xam sax laay wax, mais bi may théâtre yàgg na.
Théâtre yaa ngi ko commencé depuis kañ?
Yàgg na, man damaa judd wadd rek tubaarkàlla ferme soow rek ne ci théâtre, ànd ceeg ñu bari nag di leen nuyuwaale bu baax a baax baax. Ku ci mel ni Lamarana Diallo maa ngi koy nuyu démb rek, sama xel dafa nekk ci moom ndeysaan, mu nekk nit ku baax tubaarkàlla, ñoom Nday Fay, ñoom Ndumbe tubaarkàlla, mu nekk lu yàgg loo xam ne macha allah di jaalewaale Arona Ba bi ndeysaan ak Amadou Yoro, ñooñu Yàlla na Yàlla yërëm leen. Mu nekk loo xam ne daal tubaarkàlla suñ ko yàq fi la ñu fanaan ak ñoom astoog ñëpp ñoo defandoo, mu yàgg lool nag tubaarkàlla, waaye dara ñaawul macha allah.
Macha allah am na solo, mais aussi Badiane Mbossé dafa mel ni lu bëree bëri dañ lay gis ci production yi nga xamante ni Soumboulou Bathily da ciy participer. Balaa ñu xuus bu baax ci milieu bi nga xam ne mooy ci milieu cinématique bi, lan moo lan yenn relation nga am ak lan moo indi sa relation ak Soumboulou ak Boury ak Ndiogou?
Soumboulou Yàlla dafa dogal ni tubaarkàlla toujours ma wax leen ko, nee naa leen bu nu xool sama digganteeg Soumboulou rek nii déedéet, nañu xool fi ko fondement. Soumboulou yaayam la ak sama yaay, yaayam ak sama yaay, ñoom sama yaay leen ngénte, mais boobu ñu du juddoogunu wala bokk ay xale lanu tubaarkàlla. Waaye li indi gën a feeñal bi gën a feddali bi, Soumboulou dañoo daje benn bis arko Pikine, ñu daje fa ndeysaan, ma toog nii mu toog ñu dend. Naka lañ toog mu dend, mu yëkkati tànk, mu tegal toog tegale tànkam, tànk bi di ma laal. Man ko soxna si sa tànk bi yaa ngi ma koy laal de, mu daal di ma baal ma, daal di koy defar. Xam naa ni Yàlla tudd na ni foofu la ñuy leerale ni ñun suñuy famille dana dem ba ànd. Te fekk na avant booba man sama yaay yabal na ma kër yaayam ba ma dem làngali buri bàccali ba yóbbu buri mu sëyi, te booba xaw ma woon ni moom rak buri la. Li gën a garaaw ndax yaayam dafa nekkoon nit ku am kóllëre. Yaayam bu sama yaay mësaan dem ànd ak Pape Babou Faye dem tournée, bu amee xew danaan bee Binta bu ñëwul doomam bi lu mu tuuti tuuti mooy ñëw, mu taxal ma ci géew bi, ñu naan ku ndaw ku tuuti kii, ku tuuti ku ndaw kii, kii daa mën a def dara ci géew, mun leen waa mënu def dara, waaye moom laay taxawal ndax yaayam mooy sama lépp, du ma ko fàtte ba tey. Yaa gañ siri di ko ñaanal Yàlla na suuf oyof ci kawam, Yàlla na Yàlla yaatal bàmmeelam ci barke Seydina Mohamed. Yaay ju baaxoon, yaay ju am kóllëre, yaay ju defar ginnaawam macha allah soo ko dem, ndax defar ginnaaw moo indi li mu def lii li am lépp moom la. Léegi su mu teg la tànk bi daal ma koy def, ma ne ko soxna si teegaa teg sa tànk bi nag yow mii nag, ah yow da xam naa ne nag tubaarkàlla sa tànk bi may teg rek mënu ma, dootuma la ko teg, wax nga dëgg dootuma la ko teg. Ma ne ko bu del seetee day, ah bu del seetee dina métti loolu te yàgg de. Mu ree ma ree, ñu daal di reetaan ndeysaan. Affaire boobu nag ñëw, mu dem expliquer yaayam, yaayam ni ko yow kooku xam nga ko, kooku sa géwélu juddu la.
Naa boobu moom tamit boobu affaire bi touché na ko.
Waaw, parce que ni ñu defantee noonu ak foofu gaaw bi boobu Yàlla dikk na, mun ko kooku sa géwélu juddu la. Mu
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax, waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Ñu daal di continuer waxtaan, man ko yow kan mooy sa yaay? Mu ne mère Ganciri. Ma ne ko mère Ganciri yaayu buri. Mu naa ma ne ko laa waay yow. Commencé waxtaan wi, commencé nag affaire déclenché. Wax dëgg Yàlla ñu ànd nag ànd bu rafet, bàyyiwul bàyyiwuma, ñu ànd ànd bu rafet. Moom nekk nit ku baax, Boobu ba léegi nag teggiwul tànkam, teggiwu ma sama tànk. Ndax li tax mooy nit ki ci lu mu nekk ak lu mën a xew ak lu mën a doon nga am couleur da koy am, day am solo. Buri man dama daan dem xewam ndax sam papa Adama Ngom. Taxaw moo ni buri moom nii lañ demee. Ndax man bi ma sama yaay di yóbbu xewu buri ba doon booba tout tànk laa woon. Waaye tubaarkàlla ñu nekk ay nit ñu gore, nekk ay nit ñu jàpp, nekk ay nit ñu mën seen nit, nekk ay nit ñu mën a téye seen nit. Soumboulou di boobu ba nëgë ni tubaarkàlla macha allah nit ñi duñu bàyyi xel ni ñii danoo war a ànd rek ànd. Ànduñu àndu jamono jii, ànduñu àndu tur, ànduñu àndu alal, ànduñu àndu xaalis, ànduñu àndu jëlante, déedéet. Ànd bu dafa sincère ca waajur Yàlla, ca la départ. Kii di magam nag di buri ak njoogu ñu xool loolu ak famille Bathily gépp nag, mais ñoom dañ cee raw. Ñu xool loolu bàyyi ko ci sama diggante Soumboulou Bathily, wax dëgg Yàlla. Ñu seetaan maak moom ci waxtaan wu rafet, seetaan maak moom ci xel mu rafet, ndax nit mën nay ànd ak sa rak am lu leen liele, yow miy magam nga am foo ko yemale te kon dafay yem.
Dafa yem, c'est vrai.
Waaye ñoom bañ nañ ko ba bu ñu nekkee fenn bu mu ne ana Mbossé mu ne moo ngi toog pare nañ ca ñoom.
Macha Allah.
Ndax loolu li ko indi mooy du géer ak géwél. Moo tax toujours nit ñi pour ñu bàyyi xel ni sama diggante ak Soumboulou du géer ak géwél, diggante mag ak rakk la. Ndax yaay yaa ko dox. Yàlla di dox di dox tubaarkàlla, jamono di dox, ñu ànd ànd bu rafet wax dëgg Yàlla ba Yàlla may ko boroom këram gi nga xam ne tubaarkàlla mooy sëñ Abdoulaye Diop Khass. Duma ko tàyyi wax benn yoon. Gis nga nit ki nga may ko alal ju ni gàññi, may ko teraanga ju ni gàññi, yaatal ko ca la mu bëgg moo ko gën,
Moo gën, c'est vrai.
boole ko ca la mu bëgg moo ko gën, dimbali ko ca la mu bëgg moo ko gën. Ndax su Yàlla dogaloon tey mu ñëw fekk ñu ab Soumboulou, fexe ba tàqale ma ak moom, fexe ba la ma amoon ak Soumboulou ma teqali ko ak moom, su boobaa du ma toog ci télé fu ma toll du ko tudd du ko tudd. Waaye dafa fekk ma nekk ak soxnaam mu gën koo dooleel, gën koo dëgëral, gën koo téye, gën koo dolli ci confiance, ci baax, ci lépp nag, ci ñeme ma ci lépp nag wax dëgg Yàlla, ci bàyyi ma ak soxnaam, wutalu ko ba barrière, baare wu ma sama diggante ak moom. Waaw, kooku Ablaye Diop Khass def loolu ci Soumboulou mu gën maa neexal nag, ndax nit ki di nga ànd ak moom bi dara du dara, maanaam boo amul borom kër nga am borom kër, borom kër rek, borom kër gi rocc la. Te nag sëy dafa garaaw. Sa borom kër lu mu la wax nga xool ko muy sa njariñ, loola ngay dox. Nga xool ko muy ñàkk nekk sa njariñ, dina la neex dina la naqari, da nga koy def. Waaye wax dëgg Yàlla tubaarkàlla foofu ñu ngi ciy sant si Ablaye Diop Khass mi nga xam ne tàqale wu ñoo moom, ki nga xamante ni tubaarkàlla macha allah dafa tijji teleem teg ma fa, ki nga xamante ni tubaarkàlla macha allah dafa jël soxnaam teg ko ni ko xoolal li nga bëgg ma defal la ko. Yàlla na Yàlla fa leen cat.
Ndeysaan, am na solo bàjjen, macha Allah. Loolu benn entre parenthèse bu ñu doon def la, parce que dañu gis sa diggante yow ak Soumboulou, macha Allah, mu doon loo xamante ni ku nekk war nga ci roy ak sa ku nekk war nga ci roy sa diggante ak sa géwal, ku nekk aussi war nga ci roy sa diggante ak sa géwal, parce que ànd bu rafet ngeen ànd, fu ñu gis fu ñu ko gis fu nekk, moo xam muy ci langue yenn événement yi muy dem, macha Allah, ngay taxaw waxal ko lu baax, mënul ñàkk bu ñu toogee ñu wax ñu seq ñu waxtaan ci loolu noonu. Mais aussi dañuy ñëw si sa intégration si li nga xamante ni moo di Laalaake, parce que avant Laalaake gisoon nañ la si Wiri Wiri, amoon nga ci benn joué nga ci benn, macha Allah, rôle bu am solo. Mais sa intégration si série bi nga xamante ni moo di Laalaake ak création wu série bi, parce que dañu gis originalité bi nga xamante ni moom la Sénégalais yi di dund, majeure partie gis nañ ko ci série bi. Bu leen neexoon comme ngeen defee ko maanaam comme ni ko yeneen maison de production yi di defee, bien vrai que am na tuuti ay luxe yooyu am na ci, mais aussi dem ci àll bi wane environnement wu affaire yooyu noonu, comprendre nga. Mais aussi tamit ngeen ci jouer rôle bu am solo, yow surtout yow ma si nga ci jouer rôle ki nga xamante ne mooy Kewé, macha Allah. Affaire bi naka la dikkee quoi, naka intégration bi ak rôle bi bañ la ko joxee, ndax macha Allah da nga ñëw rek xam ne lii war nga ko mën a jouer?
Waaw, foofu dañuy santaat Yàlla bu baax, julli ci sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba bu wér. Laalaake dafa nekk loo xam ne képp ku taxaw di bind, képp ku taxaw ak ku mu ci mën a doon, war nga xool li Sénégalais yi soxla ak li ñu bëgg nga jàppale leen ci. Ndax nag théâtre Dakar rek, kër yu luxe, kër yu baax, sañse or yi, takku bi baax na, mais dafa xaw a doy, parce que page boo tourné rek ko sañse ba rafet takki or teg, page boo tourné rek kër gu rafet, oto bu rafet teg, page boo tourné am na ci solo gaa. Mais Laalaake dafa ñëw indi loo xam ne tubaarkàlla Moom la jaam Yàlla soxla. Nga xool benn Bàjjen Mboose bi nga xam ne tubaarkàlla kenn xamu ko ci vulgaire, kenn xamu ko ci soxor, kenn xamu ko ci kiñaan, kenn xamu ko ci ñàkk kersa, kenn xamu ko ci li nga xamante ni macha Allah mooy rôle bi nu ma jox. Tey ñu jox ma rôle boobu, bind ko mu saf sap, ma jël ko teg ko fi ñu ko war a teg. Ba tey ku xool Bàjjen Mboose, loolu ngay gis ci Bàjjen Mboose, kéwee ngay gis ci Bàjjen Mboose. Kon mu won li na tubaarkàlla Xaas TV nekk na ci lu bokk ci lii ci dolliwaat xel yi doomu aadama. Ndax àll bee tey ku ne Bàjjen Mboose ma nga ca dégg yee di dégg yee di ko jam, muy jéggat, nga xool ko xam ni kii ku bëgg sañ ca bëgg àdduna. Tey ma nga ne ay sagar rek lay sol, waaw, ay val rek la, bëggul dara, xoolul dara. Bañ nañ ko ba amul tournage bu ma solee dallu talon caraxu 100 yi moo fay wàcc. Loolu wane nañ ni ña ca àll ba ci réew mi lañu bokk. Ndax boo déggee àll ba mooy nga jógee Dakar dugg Pout gi sax da nga naan àll ba la. Te àll ba booy seet tubaarkàlla njariñ la fa nekk lépp ci àll ba la jóge dugg Dakar. Ndax ñi nekk Dakar ñëpp dëkkuñu Dakar, ñëpp dañ fee ñëw màngaan si rek. Kon ñooñu ñu xool loolu, laalaake xool loolu, tubaarkàlla jël loolu dugal ko, bind ko mu am solo. Ñoom dañuy gis seen bopp, ñii nekk Dakar gis seen bopp.
Macha Allah, loolu am na solo.
Parce que dafa nekk loo xamante ni tubaarkàlla macha Allah nekkul dañ lay jox rôle rek nga dàkkub gànjal lii mënuma ko, déedéet, buñ la ko joxee def ko, parce que ki la ko def loo xam na ne yow lii nga koy def loo mën nga ko, moo tax mu def loolu ko.
C'est vrai.
Laalaake nag ñëw foo xam ne tubaarkàlla génn fu doy waar. Ndax fi mu génn fu doy waar mooy tey ku ma dajal ci mbedd mi rek yaa ngi am bët boo may xool, da ngay xool ba yàgg daal di jékki-jékki ne ni ci Bàjjen Mboose, Bàjjen Mboose nag dama laa bëgg lool, waaye nag ni nga sadige. Waaw, ni nga sadige, mais sadig ba ma nga ca laalaake, mi ngi noonu.
Surtout loolu mu ngi Laalaake, macha Allah, loolu am na solo. Mais aussi tamit Laalaake da nga ciy jouer rôle boo xamante ni benn baaj benn ñaareel bu ñëw ci kër gi, maanaam sonal aawam trop, te aawam moo ko dugal, moo li ko dugal ci kër gi loxoy aawam la. Est-ce que loolu ma des fois doo jouer ba ci yàgg affaire yi maanaam xaw a am fu mu la àgg, surtout maanaam benn am na benn séquence booy jàkkaaroo kii nu mu tudd sax sa wujj bi sagar, waaw, ak sumbaloog doom ji, macha Allah, nga leen di baal ma si kàddu, nga leen di tam dëmm loolu, est-ce que loolu doo xaw la marqué?
Mooy ca cuuraay la.
Waaw.
Non, loolu dafa saf. Man booba li ma ci marqué mooy turu dëm bi ma tudd.
Ndeysaan.
Dëmm bi moo diis ci man, dafa diis.
Parce que man boo seetaanee da ngay xam ne kii li muy wax nii touché na ko quoi.
Waaw, dëmm bi nag man ñi ma tiim ki nga bëgg, tiim ki nga bëgg am ci moom cofeel, tiim nga xam da nga ko rus, muy nday sagar sama wujju bi ndeysaan, ma di ko nuyu moom tam mu nekk mag ju baax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Nga tiim ñi nga rus di leen tam dëmm, dafay mel ni yow lii. Te ba pare lii problème mooy Xaas TV laalaake dañuy am lu ñu def ci yow, dañ lay may doole fit. Man bi ma leen di tiim di leen tam dafa mel ni dëggantaan ñi may waxal ay dem lañu.
Ndeysaan.
Ñu baal ñu ko ci kàddu gi. Dafa mel ni ñi may waxal, mais après damay calculer xool ki may waxal ni kii ki ma bëgg laay tam nii. Te noonu la demee nag ci àdduna. Da ngay xool ki la jege, ki la xaritoog yow, ñëw seeti la, nga dem sa bopp metti rek nga tam ko.
Nga tam ko loolu moom
Mais ma leen tiimee nag di taal cuuraay li moom am na përëb yoo foo xam ne sumul dafa dajjeeku.
dafa daa jéego reer.
Parce que xam na ni kii lii muy wax yegg ko fenn.
Ndeysaan.
Bu may ma tegee fourne bi daal di këpp mu saxaar, ma suur samay doom bi mu gestoo daal ni sumaytu demal nga suur, ma ne ko ah demal nga suur, yaa ko am fit. Bi ma nee yaa ko am fit nag daal ñëpp a dajjeeku.
Ñu bëree tànn.
Parce que moom xam na ni kii li muy def nekk na ci moom, nekk ci moom deret joo xam ne te moom sumbul day joué la doomu aadama. May nuyu wala Aziz ak Saneex Seex, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar tubaarkalla ak Aziz, ñoom tam dañuy dooleel artiste. Waaw, dañuy dooleel artiste, ndax li tax mooy dooleel artiste mooy loo def ci lu baax da ñoom dañuy xeeb, dañ lay gën a gëtën loo. Mais instant boobu bi ma nee wala am nga fit, yow ka yow nga naa ka yow ñëwal suur yow. Foofu dajjeeku naa fa, mais am na lu ma yëg, ndax doom ak ndey nga boole leen tam leen ñëw teg cuuraay ñuy suuru, moom mu bëgg lu wóor ba ni doom demal nga suuru, moom yaa am lu ko tee ñëw suuru moom.
Te ñu bari si Sénégalais yi maanaam ñu ngi leen tam ci ay erreur.
Dégg li ma la wax mooy lii ma la wax ni xam nga yaay ñeewut a ñëw suuru, ndax xëy na bu suuroo wax mu xool lu tanewaale ndeysaan woo doom ñu ni ko demal nga suuru. Loolu du woon bokk na ci li nga xamante ni tuuma dafa metti. Laalaake lim bind xamu ko sax, parce que tubaarkàlla macha Allah dafa nekk loo xam ne mi ngi ci biir kër yi di dox, mi ngi ci biir kër yi ci deret ji di circuler, am ñoo xam ne mënuñu koo fajal seen bopp, mais ku toog seetaan laalaake yow sa xol day sedd parce que da ngay xam ne lii mi ngi ci kër gi. Sama wujj bi nga xam ne mooy sama aawo bi moom tubaarkàlla rôle bi ñu ko jox dafa am.
Da ngay gis ñaari xaritoo yooyu xarit nga ni da ngaa baax, jékki-jékki jël sa xarit may ko sa jëkkër, mais après li la ciy fekk du la neex. Yaa xam nga am doom nga ñàkk bañ am doom, mais li la ciy fekk du neex. Mi ngi ci kër yi di circuler di dox, mais laalaake tax na nit ñaa ngi koy génne nga di ko wax. Fi mu ne nit ñi mu dal tañ denc ko, ñi génn léegi di ko wax par force, di wax seen jàngoro, parce que ñemewuñ ko woon a wax. Mais comme laalaake ñëw na génn na ko, yaa sagar jël na ma man may ma borom këram, man ma tourné goree di defanteeg moom ci ñàkk a jur doom ji mu ñàkk a jur doom, ak di ko tuutal wan ne ko man la ñu bëgg nangam ak nangam. Loolu day am ci kër yi ba tax kër yi léegi ñëpp a ngi fipp nag. Kër yi ku toog seetaan laalaake boo paree bu la dalee di nga ne man nii la nag, xaaral ma jóg nag, ndax nag man maa ngi bëgg a dee.
Ndeysaan.
Parce que dafa dal ñu mu dal seen ruq nga toog, parce que ñàkk doom dafa metti.
Dafa metti, c'est vrai.
Maa ngi nuyu waale jabaru kii.
Foofu la ñuy dugg, macha allah, Badiane Mbossé, muy doon loo xamante ni macha allah question bu ma la bëggoon a posé la, far nga ñëw ci ki nga xamante ni moo di Fatel, maanaam diir boobu mu xaw a yàgg tuuti bi nga xamante ni moom nga ak sëy lañ ba léegi suñ borom Yàlla mi nga xam mooy maye doom mayeegul leen ko, te ñu ngi leen koy ñaanal mu may leen ko incha allahu rabbi. Ginnaaw bi nga xamante ni affaire yi rumeur yi bëri na seen kaw.
Ah, amul doom nii?
Ah.
Am na doom, ah, am na doom.
Est-ce que nekkul ne moom daa am lu muy photo shooting yi nga xamante ni def na ko, est-ce que du daa am lu muy jàngale? Parce que am doom gi moom leeragul kenn ba tey.
Ah, am na photo boo xam ne boobu ëmb dëggantaan la de, photo sonic boobu du loolu ëmb dëgg du ëmb.
Ah, man de wax dëgg Yàlla amaguma ci dara lu ma leer moom.
Ay Yàlla nay dëgg waaye Yàlla nay
Mais en tant que jigéen, en tant que jigéen, en tant que yaay, lan nga leen di wax, lan ngay wax Fatel ak Ngaaka Blindé?
metti metti nag, metti nag, ndax li tax mu metti mooy mais nag lépp dañ ko delloowaat ci Yàlla te xam ni Yàlla rek la, Yàlla rek mën, Yàlla rek moo mën, kenn du moom. Am doom ci sëy ndam la, waaye ñàkk soo doom ci sëy ci sunu jamono ji dafa metti. Ñàkk doom ci sëy, sa jëkkër gërëm la, say mbokk gërëm la, ndam la, waaye ñàkk ko am ci sunu jamono yi dafa metti. Dañ lay waxal lu ne, te pourtant waxoon naa ko fi, mën na bañ a doon yow, mën na bañ doon sa borom kër, waaye rabbi samaawaati wal ardi mooy xool li ko neex mu di ko def ci jaam bi. Ngal la ñu ko amul, yal na leen Yàlla mooy xolug muñ. Am na ci samay nitu bopp yoo xam ne li dal Fadel mii daf leen a dal, ma xam leen lool, maa ngi leen di nuyuwaale, li leen jaajëfalal bu baax a baax, di ñaan ci weeru koor gi balaa ñu ko génn.
Fatel xale la sax, bu mu sëyee yàggul, yàgguy tax.
Yàggagul wax dëgg Yàlla xubi daasagut, wax dëgg Yàlla ay nenam jeexagut, tubaarkàlla.
Waaw.
Yàlla mëne na nu ne, Yàlla mëne na nu ne, Yàlla mën naa def léegi mu am ñetti doom yu taxawandoo.
Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla
Yàlla na am te mu gën te jik ko ci barke Seydina Mohamed. Ndax nag looy ñaan na la jikk, man ngaa ñaan doom, doom ja ñëw bàyyi fa yaay ja dem, Yàlla tere.
jig, c'est vrai.
Te yooyu yëpp dafa bokk ci loo xamante nit ñi nañ ko bàyyi xel. Te man li ma naqari lépp métti loolu lépp lu métti jigéen, jigéen ñee leen ko teg. Te pourtant jigéen ñi xam na nu mat, xam na nu li ci ëmb, xam na li ci doom. Waaye tey yow yaay xas ki amul doom, yow yaay mettital ki amul doom, yow yaay néewal doole ki amul doom. Kon léegi kan mooy yedd kenn, kan mooy dimbali kenn? Parce que tey nit ki war naa mën a taxaw taxaw bu yàgg ñi di ko wax nga yow miy jigéen war ngaa mën a woo ba mu ñëw ni ko kaay mu dikk nga ne ko dalal, xale bu tuuti nga ñàkk ko dara, borom kër gu ñàkkul dara, Yàlla dina ñëw ndax yaa ngi sa borom kër. Boo amee loo ko may may ko, boo amee loo ko dimbalee dimbali ko, defal ko, dalal ko, waaye topp ko ba ca miir wis ba te xam ne lii ko dal Yàlla rek la, du keneen. Kon nañu delloo si waat xel yi, nañuy baalonte tey jéggalante te yéenante jàmm, ndax lu dul jàmm jàmm rek ko gën.
Yàlla na ko gën, c'est vrai.
Ndax nit ki noo mën a toll ak noo mën a mel te yée nekk yow àdduna te yéenewu nit ki jàmm, doo am jàmm.
Doo am jàmm billaay.
Wala boo amee jàmm it da nga koy nëbb tuuti lay doon, doo ko fesal. Te bi gën a neex nag mooy nga am jàmm fesal ko ba ñëpp xam ne am nga jàmm. Mais xol dafa lëndëm, nit ki da nga koy xool di ko xool xoolu bëgg, te fekk na sa xol bi boo ko xaree yaa ngi koy bëgg a rey.
Yaa ngi koy bëgg a ndeysaan.
Da ngay ànd ak nit ki woon ko ginnaaw, sañ sa ba rafet, takk say or mu topp ci sa ginnaaw, amul la nga am loo foral, loo waddal mu far ci wax ju ñaaw, ci yàq sa der.
Fort, c'est vrai, c'est vrai.
Léegi kon ñun kan mooy taxaw di tete ku dul sa yaay ji la jur, wala mag ji nga bokkal ndey ak baay, wala mu nekk koo xamante ni tubarkalla romb nag yow xarit rek moo la mën a taxaw défendre la, wala nga am jëkkër jur am yërmande ju la dimbali nga xam ne boo nee taral mu tatafu la téye la. Kon nañu delluwaat xel yi, nañu jàppalante waat, nañu doolelaat, nañu dimbaliwaat jigéen ñi nga xam ne tubarkalla Yàlla mayagu leen tuut tànk, ñu leen di sagal ci biir kër yi, di leen dimbali ci biir kër yi, di leen soutenir ci biir kër yi. Da ngay yónni sa doom, bul doom bu dam ay ka jaaral ni soo bëggee ko yónni na nga ko wuti. Kooku yëngal nga matam, lu mu gàtt gàtt yëngal nga matam, lu mu metti metti yëngal nga matam.
Waaw.
Lu xale yi fooyee ci biir kër gi, fi mu toog bu xale bu mu xool ngay jàkkaarloo du fa xoolul xale yi, boppam lay xool.
Ndax bu sañoon tey Yàlla dimbali ko fi mu toog. Waaye mi nekk ak moom benn kër, lu tee nga yor sa njaboot jël ci kenn may ko. Yaa ngi moom dëkk ak moom, jëlal kenn may ko. Pour li nga ko may, mayoo ko pour dara, da nga koo may pour am loo ko fattal tuuti. Te am na ñoo xam dañ leen di may doom rek Yàlla ñëw. Ndax Yàlla dafa bëgg ku sagal doomu aadama. Da ngay jël sa doom mu mat ko mu metti lool, mais da nga koy jël may ko nit ki te Yàlla rek tax. Ndax lan li mu taxaw taxaw bu yàgg. Waaye rabbi sama waat dalay wan ni la carrément dangaa baax, maa la gën a baax. Da ngay jékki-jékki rek mu jël.
Macha Allah.
Kon tubaarkàlla nañuy jàppalante. Waaw.
Macha Allah Badiane Mbossé, loolu am na solo. Mais aussi tamit ñu gisaat ñoo xamante ni mën naa ne say doom lañ, say rakk lañ, nattu dal seen kaw, mu mel ku mel ni Nogaye Kara ak ki nga xamante ni Yàlla dogal na caabi féetale leen ginnaaw, macha Allah, ñu génn fa si jàmm ak salaam, dara bañ leen faa dal. Tey jii action yu mel noonu bu nga ko déggee en tant que jigéen, aussi en tant que yaay, naka la la def si koo xamante ni macha Allah dañu doon wax pour bégal nit ñi rek, bu mujjee ndogal mujjee leen saa dal?
Waaw, mu doy waar nag, waaye lépp Yàlla nañu santaat Yàlla. Ndax li tax ñuy santaat Yàlla mooy kaso jombut kenn. Kaso jombut kenn, ndax ndagam ñu baax ñu ñoo fa tëdd. Ku fa dugg rek am na la Yàlla na defaral. Bu la fanqalul dee, fanqal la liggéey bu doon ñëw, wala mu fanqal la leneen ak leneen ak leneen. Kenn ku ci nekk rek étape bi la Yàlla jox rek am na lu mu la fanqal ba tegal la foofu. Xëy na Yàllaa ni woon kaso bi dinañ dund lu yàgg, dinañ ci dugg, ak defaru lay doon ci ñoom. Ndax Yàlla mën na nu ne. Waaye metti na ci benn côté bi nga xam ne baalante ak yërëmante, jéggalante, ndax kaso dafa doy waar, tur wi dafa rëy, te ña fa nekk ay doomu aadama rek lañu. Ñuy ñaan ci Yàlla mi nga xam ne moom rek moo mën, képp ku caabi féete ginnaaw yal na la Yàlla génne fa nga nekk ci barke Seyduna Muhammad, barke sangu-sang yi, ndax ay yaay lañu. Ay yaay lañu te dafa doon loo xam ni loo yéenewul sa doom ji nga jur waroo ko yéene doomi jàmbur.
C'est vrai.
Man damaa jaboote góor, macha Allah, tubaarkàlla, mais toujours damay bàyyi xel di sóoraale lu ñëwagul. Waaw, ndax booy ñaan bul yem ci sa njaboot rek, ñaanal leen ñëpp. Te xam ñi ngay ñaane ñëpp ñoo sa njaboot ñoo yem, ki nga jur ak nga jur ñoom ñëpp ñoo yem, parce que doom lañu. May ñaan Yàlla rek tubaarkàlla, Yàlla mi nga xam ne moo leen fa dugal, Yàlla na leen fa Yàlla génne. Ndax nit ki mën ngaa am yéene dugal leen, waaye yéene jooju day fekk Yàlla sunu borom ànd ci. Nga bañ a am yéene dugal leen ci, Yàlla am yéene nit ñi danañ fi jaar, mënoo ci dara. Waaye Yàlla mi nga xamante ni tubaarkàlla moom rek moo mën, yal na leen fa Yàlla génne ak ñu mel ni ñoom ñu fa nekk. Ñuy ñaan ci Yàlla mi nga xam ne moom rek moo mën, moom rek moo am, ña fa nekk ak fu waay mën a nekk, yal na la fa Yàlla génne ci barke Seydina Mohamed, barke sangu sang yi, muy góor di jigéen di mag di ndaw. Képp ku fa duggagul Yàlla na la ump, képp ku fa duggagul Yàlla la ump. Di jaajëfalaat nag, ndax seen taxawaay gis naa ko ndeysaan, ñoom Maam Ndiaye tubaarkàlla ndeysaan, Fanta Mbuub, kii ba kii ndeysaan, ay waa ji mama vulgaire, ñoom ñëpp daal àdduna bi gis na ne seen taxawaay mu rafet. Di wax rek nañu muñ te ñaan te defarwaat, ndax de defarwaat mooy internet bi dafa nekk internet boo xam ne tubaarkàlla macha Allah, man ñemewu ma ko. Waaw, parce que li tax ñemewu ma ko mooy cat baaxul te ku ñëpp xam foo jëm doo yegg. Waaw, ngay làqatu tuuti da ciy am solo, ngay daw lu bari daf ci am solo. Daw taxul nga ragal, daw taxul nga ragal, waaye li ngay sóoraale lu bare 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 mooy boo nekkee dara sa mbokk yëpp ay jóg, ñëpp ay jóg. Xoolal fan yëpp kenn lekkul kenn naanul ndax ñoom ñaar, ndax dañ daan bégal jaam ñi, te pourtant daawuñu liggéey di ko jox kenn ci poosam, daawuñu liggéey di jox kenn ci poosam, dañ daan liggéey def ci seen poos. Waaye li tax yërmande gi mooy dañoo ami doom, dañoo jaboot, looloo tax kenn ko yëg rek sa xol tooy. Waaye ñi ngi ñaan Yàlla rek tubaarkàlla, lii ak njàngat la ak defarwaat la, nanu arrièreaat muy ñëpp nag, man ak sama moroom ak keneen ak keneen ci bokk yem, ku nekk na nga arrièreaat, xoolaat fi ngay tegaat sa tànk, xoolaat fi ngay doxaat, xoolaat la ngay def, xoolaat la ngay wax. Di nga wax ak bàjjen Mbossé mi ngir kaf, di kaf pour mu reetaan, te fekk na bàjjen Mbossé mi ngay xool bu kaf la mu li ngay wax fa mu koy yegg moo Yàlla rek ko xam, te pourtant da ngay kaf rek, mais après lam lay jural da nga naan su ma yëgoon. Kon nañu bàyyi xel ci loolu lépp, di ñaanaat Yàlla mi nga xam ne moom rek moo mën, Yàlla dolli jàmm, dolli ñu sutura.
Defal ñu tawfeex shahadatu daara ni sàmm ñu sàmm sunu njaboot ak mboolemu jullit. Ñi ne ci biir ak ñi ne ci biti ñëpp yàlla nañu Yàlla sàmm, waaye ñi ne ci biir yàlla nañu génn fekk si ñi ci biti balaa ñoo naan ndox ci barke Seydina Mohamed.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais aussi balaa ñu tëj, Badiane Mbossé, est-ce que am nga rôle boo xamante exemple bu scénario bu maanaam bu cinématique bu cinéma doxoon ba ñu jox la ko, doo ko joué?
Rôle boo xamante ne bu cinéma doxoon ba ñu jox ma ko,
Waaw, doo ko joué yow.
Ah, am na bu may bañ nag moom. Wax dëgg Yàlla, bu cinéma doxoon ba dox ba dox ba dox ba dox, dina am rôle yoo xam ne moom wax dëgg Yàlla du ma ko joué.
Comme ban?
Bu lu junnee bari bari du ma ko joué nag, dëgg Yàlla.
Comme ban rôle?
Ah, bon rek.
Bu bon rek.
Ah, wax dëgg Yàlla, dëgg neexul. Man daal rôle boo ma jox bu tubaarkàlla macha Allah, bu dof dofloog, bu niteeg, bu wax lu baax, bu ñàkk wax lu baax, bu soxor ak bu iñaan ak bu noppeek bu muuma sax, ba ma ko joxee man ma joué la ko.
Nga joué ko, macha Allah.
Macha Allah, tubaarkàlla, buñ ci mën a doon ba ma maa ngi jégalu sama mbokk yi, tubaarkàlla, maa ngi koy tuub nag. Maa ngi koy tuub, xam naa ni garaawul sax nag, waaye dama leen wan ni ci la ñu bokk, ñoom ci suñu culture la ñu bokk.
Waaw. Si lañ bokk.
Tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla, kenn mënu leen cee génne.
C'est vrai.
Di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, mais rôle moom ko boo ko joxoon sax ma joué ko. Rôle boo ma ci jox te kattanu borom bi daal ma joué ko, waaye ba am na boo xam ne du ma ko joué moo wax dëgg Yàlla. Ay yaramu neen, ay sàngook, ay yooyu noonu yu garaaw yooyu nga xam ne yooyu mënu koo gis te kilifa yi mënuñu koo seetaan moom.
Yoo xam xale yi mënuñ ko gis. Mënuñ ko seetaan.
Ku ma ko jox lu ma la rus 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 du ma ko joué moom, waaw.
Macha Allah. Mais Lalaké, prochaine étape bi lan lay doon?
Ah, Lalaké moom topp Khass TV rek.
Ñu xaar Khass TV rek.
Topp Khass TV daal, tubaarkàlla macha Allah, ci kaw ci kanam ci lu baax. Ndax tubaarkàlla sëñ Ablaye dafa dëgmal soxnaam.
Mais série bi, maanaam série bi, affaire yaa ngi dox, gaa yëpp ñu ngi koy seetaan. Est-ce que yéen ñi nga xam ne acteurs et actrices yéen a ngi ciy gis seen bopp?
Waaw, nag sëñ Ablaye jàmbaar la, Soumboulou Bathily soxnaam jàmbaar la, macha Allah, yal na Yàlla fa leen cat. Wax dëgg Yàlla, ndax série buy dox te sponsor duggagul, série buy dox te benn sponsor duggagul wala benn moo ci nekk, tubaarkàlla macha Allah, muy dox, artistes yi dawuñu, puusuñu, paasuñu, muy gën di neex, ña ko jiite jàmbaar lañu.
Day gën di neex, macha Allah.
Tubaarkàlla, sëñ Ablaye Diop Khass, macha Allah, tubaarkàlla tubaarkàlla, nga xam ni tubaarkàlla macha Allah, loo fajul koo laalu, tubaarkàlla macha Allah, man dama ca koo joxul juraay, koo joxul laal ko nit mu diwut mu wëri beneen, ah bàcc li tubaarkàlla, yan Yàlla fa leen cat.
Ndeysaan, allahumma amiin.
Ndax xam nga li tax moom dafa nekk nit ku baax, ku jàppale soxnaam, waaye nit koo xam ne dafa yërëm soxnaam, dimbali soxnaam ba soxnaam tubaarkàlla yorul benn artiste bor. Boo paree fi ngay taxaw, soo bëggee ñu verser sa xaalis bu la neex nga bàyyi ba weeru dañ jox la sa xaalis.
Ndeysaan.
Te loolu ku baax koy def, loolu ki am yërmande koy def, loolu ki nga xamante ne tubaarkàlla macha Allah mën na li muy def moo koy def.
Waaw koy def.
Waaye damay ñaan Yàlla sponsor yi nañ dugg, sponsor yi nañu dugg Lalaké, sponsor yi ku dugg di nga xam ne laal nga Lalaké, ndax tur wi dafa wuy borom.
Ñu dugg si surtout loolu. Ku fa dugg xam ne dugg laal nga laalaake. Ndeysaan.
Ku dugg ci boppam ci kattanu borom bi, bu neexee Yàlla ak yonent bi, di nga xam ne dugg nga fi jar a dugg. Ndax li tax mooy ña koy def gëm nañu ko, ña ko moom gëm nañu ko, ñañ ca boole gëm nañu ko, te sénégalais yi bëgg nañu ko. Sénégalais yi ñu leen di nuyuwaat, ndax demuñu fenn. Ñun bi ñu am foog naa cinq kii la ñu amagum, am lan 1 million vie, 1 million.
1 million abonné. Non, épisode boo dugal am na 1 million bi.
Waaw, mais dafa nekk loo xam ne 1 million yooyu dafa mel ni ci ñun ay milliards, te sénégalais yi ñoo ko def.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sénégalais ñoom ñoo ko jëf ngir lan? Bëgg Soumboulou gunu bëgg Soumboulou, bëgg gunu bëgg Khass, bëgg gunu bëgg Khass TV, bëgg gunu bëgg artistes yi.
Ndeysaan. Mais su ma dañ ko war a delloo waa Bété Bété nag. Wala ko dinañ delloo ñu delloo tuuti.
Ah, ma ne Lalaké sponsor yi nañ ñëw, Lalaké sponsor yi nañu ñëw, ndax tubaarkàlla Lalaké soxla na sponsor de, ndax li ñuy def dafa neex.
Ah. Waaw, doo wuyu si loolu. Du leen ci alwa
Ndax li tax ñu def dafa neex mooy tubaarkàlla tubaarkàlla ñi ngi ci def lu toj, te leneen lii des na ci kanam, yëf yaa ngi ñëw de, day gën a neex, yëf yi day gën a neex.
des na yeneen yeneen.
Te koy wàllu yaanoon ku ne nag sa dëkk dafa tëggut, fa ngeen jëm foofu yëpp baax na, mais fii moo gën a baax, ñëw leen fii.
Moo gën a baax, macha Allah. Badiane Mbossé, kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Xanaa doy nga doy waar rek.
Non.
Xam nga yéen fi mu ne dañ leen a ragal, ndax comme yéen journaliste da ngeen di ah sëñ Fallou kon noppi naa, bàyyi mbeen noppi naa. Xam nga yéen journaliste dama leen a xaw a ragalaale, comme yéen da ngeen di yaatee.
Non de, ñun waa Sénégal ba bokkuñu si ñi kiiwaate moom.
Ah, man de dem lu ma xam maa li wax lépp rek amul lu garaaw.
Ñun moom duñ tooñ kenn de, ñun duñ tooñ kenn, ku ñu tooñ baal, ku ñu tooñ baal non dara garaaw, yow lu baax rek ngay wax.
Waaw, damay laaj rek liñ fi wax mbaa du amul lu. Ah, Yàlla baax na, mu ngi noonu de Sénégal Buzz.
Ndeysaan.
Waaw, ngeen gën a defaraat seen toogaay rek, ndax yéen tam Ñun ak yéen ñoo far. Waaw, ñun ak yéen ñoo ànd nag, bu caaxaan faaxee dëgg des. Mënu leen a dem sans ñun, ñun mënuñoo dem sans yéen. Waaye bu fekkee ni wax dëgg Yàlla dañoo bokk teen di laxasoo ay gocc, il faut que ñu yërëmante.
Yërmande, c'est vrai.
Waaw, bu kii waxee lu ñaaw, yow mi monte seggal lu ñaaw la, dindi ko, dugal lu rafet.
Dugal rafet, loolu dëgg la.
Bu kii waxee safaan ba, jëlal safaan ba sànni, nga dugal lu rafet. Est-ce que xam nga loolu Yàlla dala ciy fay?
Loolu ciy fay ci Yàlla.
Bu dee ay vie nga soxla ak ay commentaire, Yàlla dala ciy fay, ndax lan? Yërmande gi nga àndal. Mais li gën a garaaw, man li ma gën a ragal mooy tey ma ni Fàllu ak a baax, Sénégal ba ñoo baax, nga dem ni tapit loola, dem teg ko, dem indil ma loo xam ni teg ca loo xam ni ku dugg ni laa ilaaha ay yow ba jën ba te fekk na na ma ko waxee ak na nga ko waxee baaxul. Te TikTok bi léegi comme dañuy dagg di kole, man ku may koleel maa ngi lay ñaan ci Yàlla gent bi, bul monter sans baat bi, bul monter baatu kenn.
Dañuy dagg di kole. Ñu kole la bu baax. Kon bu ñu lay kole nañ la kole Sëñ Fall.
Kole barki sëñ Bamba, billaay maa la wax loolu. Koleel ma sëñ Fallou rek, bàyyi ma ca. Boo ma koleel sëñ Fallou moom loo wax man maa ko wax.
Waaw, macha Allah, Baye Bassirou, kontaan nañ, amoon nañu mbégte bu baax a baax si xëy yow jotaay. Comme ni nga ko waxee rek, yow si wax lu baax, jëf lu baax, maanaam rataxal ay diggante yoo xamante ni média du tàkk, kenn du la yëg, ci lañ la xam. Di la ñaanal aussi rôle bi nga xamante ni yaa ngi koy joué ci li nga xamante ni mooy Laalaake, maanaam lépp loo xamante ni mébét nga ko ci rek ak si maanaam de manière générale ci métier bi nga nekk, lépp loo yëngu rek dina ñaanal réussite totale. Aussi comme ni nga ko waxee, di ñaanalaat suñu frère yooyu, suñu frère et sœur, muy Mame Ndiaye, muy Sall Mbaye ak ki nga xamante ni mooy Nagoy Kara, Yàlla suñu borom génne leen fa am fa la ñu nekk, parce que nattu la boo xamante ni ñun ñëpp mën na dal ku nekk. Tey man mi suba mën na ma fekk foofu, keneen ak keneen noonu. Kon képp ko fa nekk rek, du sa bonte moo la fa dugal, lu Yàlla bindoon sa jëla avant ngay gane jamono mënoo ci dara. Mais aussi tamit ñi ngi ñaanal suñu PDG ale nga xamante ni bàyyiwuñu liggéey bi, day ànd ak ñun, tey moo géré woon caméra bi, di ko ñaanal lépp loo xam bëgg na ko ci liggéey bi aussi, Yàlla defal ko si lu tawfeex ak taysiir. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.